Dëmm yi de, dëmm yi de, danoo gis ne gone gii di Jean Michel daa tuuti, ñu defe ne yax yi daa nooy. Dëmm yi, dëmm yi laa la wax. Danoo gis Jean Michel mu tuuti, ñu defe ne yax yi daa nooy. Ñu ne nan ko lump kujum ko mu jeex. Ak yëyu lay doon. Ki du yëyu daa dëgër këcc parce que li ko toppa belende. Dama ne la liñ leen waxoon rek, projet bi dañ koy aar. Barke alxuraanu karim. Du ñu nangu kenn ku nekk ci biir di yàq, waaye du ñu nangu kenn ku nekk ci bitti di jéem a yàq ñi ci biir. Loolu mooy aar projet bi. Waaw, dañoo focus. Waaye suñ nit kenn du ko laal. Bu defee jubadi, ñun ñooy njëkk a taxaw ne daa defuk jubadi. Lii ngeen di wax nii, bu ci lenn lu ndaw amoon, ñun ñooy njëkk a taxaw yëkkati suñu loxo, parce que loolu lañ doon xeex. Waaye da ngeen yëy gone gi. Gone gi mënu leen koo yëy, du ngeen ko yëy noonu. Te marché yi ngeen dem di ko régler ji, booy bi di lànk, loolu moo leen metti. Te loolu noonu lañ ko sant. Waaw, ce ne passera pas. Teg pression kenn mënoo leen ko. Réew mi doxiwul noonu, changé na, soppeeku na. Toog fële rek di wax ba après ñu woo la neexal la. Jeex na, da ngay wax ba suba kenn du la woo, nga wax lu jubadi ñu yóbbu la ci yoon, looloy dëgg. Te bu lëndee ngeen gis Jean Michel mu déclenché ay plainteem dal seen kaw. Gone gi neexut a yëy de, dëmm yi. Booy woo ngeen ma ñëw ko toog de. Gone gi yax yi daa dëgër, yorul yax yi gone. Moo tax ñu dégg koy milliard pour ci jub jubal jubbanti ci la ñuy dox.